Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew.
Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir.
Yàlla min fi daa coow.
C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent.
Nga xam ne ku koy ñaan, Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ.
Soo xalamee mbir ya amoon ca baawan.
Ak rafetal seeni jikko, fonk seenu njàng.
Tun lii luñ jiital la. Muqaddamatun ji moom day wane ne lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cee bëgg a laabire gone yi ak mag ñi nga xam ne seen njëlbeen dund dafa woon ci caaxaan, nañ war a def. Bu laabire googu jeexee nag, mu door a dugg ci dëgg-dëgg téere bi, njëkkee al iman, bu jeexee mu teg ci al islaam, mujje al ihsaan. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen soxlawoo, xanil hudaa, lu dul jub, wastaxilu, na ngeen soxlawoo, bil xuloomi, ci xeeti xam-xam ya, fastaxilu, na ngeen di soxlawoo, bil xifdi, ci wattu alquran, wa tilaawati, ak jàng ga, wajtaniboo, te ngeen di teet. Teet mooy moytu, majaalisa shaqaawati, jataayi texee di ga. Dane yéen gone yi, maa ngi leen di dénk bu leen am soxla ci dara lu may jub rek. Jub rek moo amul njëlbeen, moo amul mucc. Lu bokkut ak moom rek du dara. Jub nag da nga koy xam njëkk, da ngay xam lan mooy jub ak lan moo dig réer ak cànkute, ba mën a aw ci yoonu jub wa, wacc yoonu cànkute wa. Moo tax mu ne na ngeen yittewoo xeeti xam-xam yi, na ngeen yittewoo xam-xamu diine, te mooy tawxiid, fiq, tasawuf. Lu ne ngeen am ci bu yëbbal, ndax mooy tax ngeen xam yoonu jub ba mën caa aw. Bu ngeen amee yóbbal nag ci ñetti xam-xam yooyu di xam-xami diine, bu ngeen sawaree jàll ci yeneen xam-xam yi nga xamee ne loo ca gën a géeju rek gën a mën a géeju ci alquran ak hadis, gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. La jëkk-jëkk nag nee na mooy na ngeen jéem a mokkal alquran. Alquran ku ko mën a mokkal rek na fexe ba mokkal ko, ndax man koo mokkal sàggan ba mokkaloo ko dara jëru ko. Gannaaw bu ngeen mokkalee itam, ngeen di bari la jàng alquran, jublu ca jaamu Yàlla, jublu ca sàkku ngërëmal Yàlla. Te nag ngeen di moytu bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg du ngeen fa dolli ko dara ci wàllu Yàlla. Bépp jataay boo xam ne boo fa toogee ba jóg doo yëg ak dolliku ci wàllu Yàlla rek, soo tuut muy jataay boo xam ne mën na laa andil ak ñàkk a texe. Kon majaalisu shaqaawa, jataay texee di day yaatu. Bépp jataay boo xam ne doo fa dollikoo lu baax rek, rawante na nag di fa jëlee ak yàqu mbaa di fa jógee loxoy kese, dollikoo fa benn njëriñu àdduna du benn njëriñu àllaaxira rek, jataayu texee di la, dee leen ko moytu. Wala zimoo, te ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yazaalu du deñ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam, qaa'idan te aji wommate ilaa hudaahu jëm ci jubam ga. Mu ne itam ndegam àndandoo mënta ñàkk, ànd ak koy roy ci moom baax na, ndax dana la soññ. Kon fexe leen ba di ànd ak koo xam ne dafa xam yoonoo ba noppi sax ca aw ca, ku ànd ak moom itam mu la cay teete. Nga xam ne ki bëgg am ngërëmul boroomam, bu gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba kumpaam denca, mu ànd ak moom mu teete ko ca, mooy gën a gaaw muy jéem a aw yoonu boppam. Sëriñ bi sax moom ci ni muy waxee, sëriñ bu la teete ci yoonu Yàlla mënta ñàkk. Kenn rek ku bëgg a dem ak boppam it, faawu seytaane nax ko, soppi ko ab sëriñam, di dem ak moom rek te du ca yëg dara. Mu ne kon dee leen takkoo koo xam ne fu mu toll ma nga ci yoon wa di farlu ci jaamu Yàlla, te ku ànd ak moom mu lay teg ca yoon woowee mu aw.
Fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ci waxtu ndawe ilal hudaa jëm ci jub istaraaxa kon mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mage. Mu ne nag koo xam ne ba nga doonee gone nga daldi jéem a xam fi saasa yoonu jub, dal ci aw fi saasay saasa, kon de bis boo doonee mag, maanaam boo kàllafee, day fekk sa xol ak say cër yépp làggi ca, daldi wéy ca noona ba ba ngay génn àdduna yomb lool ci yow. Waaye nag koo xam ne dana man gone laa rek, jéemut a xam jub ak lu baax, dem bay magum jëmm nag bëgg a wëlbatiku nag aw ci yoonu baax, day fekk xolam ak ay cëram làggi woon na ci safaan ba, muy lu bon wala toog loxoy kese ak i caaxaan rek. Bu ko defee nag bëgg a wëlbati xolam ak i cëram ba aw ci yoonu jub da koy jafe lool. Wuuteeg ka nga xam ne nag moom ba mu dee gone rek kàllafeegut la jéemoon a xam yoon wa teel caa làggal xolam ak ay cëram, kooka moom noppalu na rek di wéy ba àjjana ndéem soob na Yàlla. Moo tax mu ne ku gaawantu ci sa waxtu ndaw taxaw temm ci jub, boo doonee mag noppalu. Wa man tadaaraka ku dabaatal ëllësi la nga xam ne xadd faata rawoon na ko mina laxaa ci ak neen, wa xamara te mu dundal al awqaata waxtu ya bit tawbati ca tuub ga an nasuuxi ga di sellaa kon mooy tuub ga sell lool lool, wa iqbaali akuk dëgmal ilal illaahi jëm ci buur bi faasa kon mu texe mbaa kon mu tuufu bil kamaali ca mat ga. Koo xam ne nag yëg na ci boppam ne njëlbeenu dundam dafa nekkoon rek ci ay caaxaan, woyutoon ci lu baax. Mu ne kooku nag bu jéemee dabaatal loola, te loolu mooy fu mu toll rek di tuub tuub gu sell dellu ci boroomam, fas yéene la dale foofe mu toll ba muy génn àdduna mu sax rek ci rafetal, kon day mujj rek la ko rawoon lépp dabu na ko. Xam ne kon nit ñi ñaari xaaj lañ, am na ci ñoo xam ne Yàlla baaxi na leen bañ doonee gone lañ teela na bëgg lu baax te way ca, am ñoo xam nag bañ tolloo ci ndaw jëm ci waxambaane daal amuñu woon tawfiixi way ci lu baax. Ñooñu nag nañuy seetlu seeni càggante ci yooyu jamono, di seetlu lañ daan mooy Yàlla, ñu taxaw temm ci tuub ko tuub gu sell, fas yéene dëgmal seen boroom rek nag. Buñ ko defee day mel ne la leen rawoon lépp dabaat nañu ko. Xaakum jàpp leen nasihati sama laabiire lakum ñeel leen, fa tarbaxoo kon da ngeen tonawu duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira maxa qawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñuñ texe nañu. Tonawu mooy am tono li ñuy wax bénéfice. Dane gone yi kat laabire naa leen, mooy waxal naa leen lu am am njëriñ, jàpp leen ko bu baax te jëfe ko. Bu ngeen ko defee da ngeen jëriñu ci àdduna ak ci àllaaxira, da ngeen texe ci àdduna ak ci àllaaxira ànd ak ñu baax ñooy texe. Baabun li ab bunt la fi.
Yar seeni wax.
Ngam tuubal daa di
من سنني خير خديم مصطفى فإنني أخدمه.
Yo aadana yit Ahmadu Bamba.
Sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon.